Kon ku bëgg le 25 février 2024 Ousmane Sonko dem fanaani këram, le 25 février 2024 da ngeen di voter massivement. Yéen ñëpp ngeen génn solo ba rafet, àndandoo dem voter pour Ousmane, pour ki nga xam moom la Ousmane Sonko tànn, parce que Ousmane Sonko ki mu tànn mook Ousmane Sonko benn lañu. Kon nag man jàpp naa ne dès le premier tour Bassirou Diomaye Faye mun na gagner élection yi. Man loolu laa gëm. Bassirou Diomaye Faye mun na gagner élection yi dès le premier tour. Mais man gëm naa ne bu ñu dee dem deuxième tour, bu élection yi jaaree yoon, candidat yii ma leen fi limal te ñuy candidat yi Macky Sall ak ni leen Sénégalais yi meree ko Macky Sall ak système bi ak ni leen jaayee doole, duma leen tëj seeni doom, fexe ba seeni doom gàddaay, parce que Sénégalais yu bëri dañoo gàddaay génn réew mi ndax tiit defan dañ leen tëj ci kaso bi. Ay Sénégalais di manifester, defuñu dara, ñu tiire leen ay bal, ñu dee, ñu rey donc Sénégalais yu bëree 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 bëri. Sénégalais yi junniy junniy Sénégalais nekk ci kaso yi, Sénégalais yi bëri daw génn réew mi, ñu jaay doole Sénégalais yi, jël alalu Sénégalais yi dem def jox ko ay tubaab, ñu leen ñoom ñu def ñu randal ko ñoom seen bopp. Waaw, léegi lii Sénégalais yi bëgg ko fee jëlee, man jàpp naa ne bu ñu ko fi bëggee jëlee duñ fal candidat yi Macky Sall yi. Macky Sall bari na nay candidat, waaye candidat yii ku ci mën a am doole bu mën a dem deuxième tour laa fi gisul man. Ñoom ñii ñëpp koo ci jël pour mu mën fee am ay voix yu tax mu dem deuxième tour, Sénégalais yi rang ci bureau de vote yi di leen votel. Ah, loolu maa ngi nekk ba mu jot ba ma gis Sénégalais yi def loolu, ma doog koy gëm. Gëm naa ne man li Sénégalais yi di wax, bu fekkente ne noonu lañ voté, mere gi ñu mere Macky Sall ak régime am, ak jéppi gi ñu jéppi Macky Sall ak régime am, ak jaay doole bi mu leen fi jaay doole, ak ñombe yi ñu fi def ñoom seen régime depuis 2012, jàpp naa ne Sénégalais yi daan voté massivement contre le régime du président Macky Sall. Te Ousmane Sonko, bu élection yi jàllee, ñépp dinañ gis ni Ousmane Sonko est un génie politique. Li mu lal, Macky Sall mënu koo xam ba koy laal li. Loolu waxoon naa leen ko fi, nee woon naa leen Ousmane Sonko li mu lal, Macky Sall mënu koo xam ba koy lal. Ousmane Sonko est un génie politique. Gis nga li ñuy doon teg yépp ak coow yi ñu doon def yépp, liñ ci doon waajal mooy fexe ba Ousmane Sonko am candidat ci élection yi pour gagner, parce que le projet Pastef dépasse Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du turam moo ko intéressé pour ay élection. Ousmane Sonko li ko intéressé mooy Pastef gagner, doxal programme bi nga xam si moom la bëgg a teg pour joyanti réew mi ci boor bu mën a buñ mën a féete, nga xam ne nërmeelal nañu réewum Sénégal. Ousmane Sonko loolu la bëgg, te Ousmane Sonko loolu jiitalu ci jëmmam ci. Ousmane Sonko li mu ci jiital mooy na projet bi gouverner le Sénégal à partir de 2025. Kon loolu moo tax ñoom mun ñu woon a gis, parce que ñoom comme ni ñuy xalaate mooy Ousmane Sonko daa am ay intérêts yu muy sauvegarder. Au contraire, Ousmane Sonko moom li muy xeex nii moom moo ciy yàqu la rek, parce que Ousmane Sonko li muy xeex moom jëmalewu ko këram. Bu doon poosam rek la, kon Ousmane Sonko du génn DGID, kon sax du teg parti politique am, day toog foofa rek di jël ay millions di def ci compte bancaire am, muy gën a dun muy guutaandaat moom ak njabootam. Mais Ousmane Sonko loolu intéressé wu ko. Mu ñëw ni damay bàyyi avantage yépp, taxaw xeexal sama réew. Kon réew mi moo ñor Ousmane Sonko. Kon ñoom lajj nañ, daanu nañ. Dañoo defoon ne Ousmane Sonko nguur a ko intéressé. Alors Ousmane Sonko nguur intéressé wu ko. Ousmane Sonko li ko intéressé mooy taxaw xeexal réew mi pour que jaay doole bi am ci réew mi jeex, pour que réew mi nekkaat réew. Kon nag actuellement li des mooy dem jëli ndam ji. Dem jëli ndam li nag mooy waajal ko. Mooy li ma gis fan yii dëkk yépp di def levée de fonds, na levée de fonds yi takkarnaase. Village yi dajaloo leen, 10,000 sax bonul, ngeen dajale ko daal di dugal ci keesu campagne ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko di tànn pour mu jël réew mi incha Allah le 25 février 2024. Diaspora bi, li ngeen commencé baax na, nañ ko lawal ci dëkk yépp. Fii ci Afrique également, dëkk yépp nañ def seen levée de fonds, financé leen campagne candidat wu Ousmane Sonko, fal ko le 25 février 2024, mu teg programme mu bi nga xam si moom la ñëpp bëgg ñu teg ko, mooy gis-gis bi nga xam si moom la Ousmane Sonko jaayanteeg Sénégalais yi, te Sénégalais yi gis ni lii kat buñ ko doxalee réew mi jëm ca kanam. Kon nag li am solo mooy situation bi metti na ci benn côté, parce que jaay doole am na. Démontré naa leen liy wane ni Conseil constitutionnel li mu def teguwul ci dëgg. Dañu jaay doole Ousmane Sonko ba tere koo nekk candidat. Jàpp nag ni Ousmane Sonko buñ ko defee loolu xëy na mën nañoo gagner, parce que Ousmane Sonko moo leen tere nelaw. Xam nañ Ousmane Sonko ragal nañ ko ragal goo xam ne bëgguñu mu nekk candidat. Loolu leer naññ la. Waaye li ñu xamul mooy mbir mi dafa dépassé ay personnes, dafa dépassé ay personnes, parce que ki ko jiite muy Ousmane Sonko boppam tax koo jóg. Loolu mooy différence bi, loolu mooy différence bi, parce que bu ngeen xoolee en 2019 am na ab parti politique bu tudd PDS. Bi ñu ko fi xañee mu nekk candidat ak leader am, la ñu def mooy dañoo boycotté élection yi, parce que ñoom dañoo jàpp ni benn nit moo war a ñëw di nekk candidat. Bu ngeen fàttale ko, Ablaye Wade moom ci boppam sax boycotté na fi élection bi muy xëccoo ak Abdou Diouf. Bi mu demee ba mu bëgg a teg doomam, mu gis ne xañ nañ doomam mu nekk candidat, dafa boycotté élection yi, buggul wut beneen candidat, parce que ñoom culte du moi la ñuy def ci politique, maanaam seen bopp la ñuy gis ci politique. Ousmane Sonko nag moo tax ñoom ñu yaakaaroon ne moom xeetu politiciens yooyu ñoo yem, que bu ñu ko teree nekk candidat, Pastef du am candidat. Mais Ousmane Sonko dépassé na loolu. Ousmane Sonko moom mag loolu, parce que Ousmane Sonko mënta jaay Sénégalais yi projet Pastef ba pare Pastef di dem ci ab élection yoo leer na ñëpp ne bu élection yi jaaree yoon Pastef mooy gagné, muy xool boppam ba tax Pastef du am candidat. Kon Ousmane moo tax booba waajaloon na lépp te tey ñëwagul, parce que biñ demee ba xam ni jaral na leen taal dëkk bi, mais Ousmane Sonko du nekk candidat, booba lañ xam ni kon waajal mën naa am. Maintenant li ñu koy wax dañ leen a njuuy, ñoom dañoo yàgg focus ci Ousmane Sonko, alors que booba Ousmane Sonko mi ngi focus ci projet bi. Tey nag loolu ñëw na. Kon Ousmane Sonko jox na une chance aux Sénégalais pour que projet boobu nga xam moom lañ bëgg Ousmane Sonko doxal ko, mais projet bi gagné. Te projet bi gagné mooy candidat Ousmane Sonko gagné. Bu candidat Ousmane Sonko gagné, mais benn la rek moo Ousmane Sonko gagné, parce que Ousmane Sonko bu gagné woon it, ñi mu waroon a àndal doxal projet bi, ñooñ ñoo nar a doxal tey projet bi ak moom. Parce que Ousmane Sonko bu projet bi gagné, ci kattan Yàlla day génn ci kaso bi, ànd ak ki nga xam si moom la tànn ak ñi nga xam si ñoo nekk ci projet bi, ñu teg ko ci compétence, teg ko ci xam-xam, teg ko ci dëgg, def réforme yi, réew mi tegwaat ci yoon, ñun Sénégal naat. Ñëpp ñi nga xam ñi ngi bitim réew sonn, nga xam ne lépp lu ñu liggéey seen njaboot lañ koy yónnee fii ci Sénégal, di gis ni bu ñu ko yónnee du jariñ dara ndaxte réew mi dafa dellu ginnaaw. Ñoom ñëpp bu boobaa daan mën a ñibbi si investir fii ci Sénégal, ñoom ñëpp daan mën a ñibbi si liggéey fii ci Sénégal, parce que Sénégal Yàlla wàccoon na ak ñun, lépp mi ngi fii ci réew. Ñoo am une diaspora de qualité di dugal lu ëpp 1000 milliards par at ci sunum réew, nga xam ne bu fi dugguloon musiba am ci réew mi. Waaye tey la réew mi gën a dellu ginnaaw, ndaxte lu fi mën a duggit ay tappalekat jël randal xaalis bi ba kenn du gis fan nañ ko investir. Loolu nag am nañ tey occasion pour tàqale ko ak moom. Li may jàngat nag ci beneen élimination bi mooy élimination Karim Wade, parce que ci liste provisoire bi amoon na 21 candidat, alors que ci fin bi 20 candidat lañ mujj teg. Kon Karim Wade moo ñëwaatu. Le fait que ñu éliminer Karim Wade nag, c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise, parce que Karim Wade, kon ni ma ko yàgg a waxee, bu ñu ko bàyyi woon mu ñëw fii di def di nekk candidat, day yomb trop. Et puis bu ngeen xoolee ni France dernière minute ñëwee di jéem a sauver Karim Wade, di signer loo xam ni wax dëgg Yàlla ay 16 janvier ngay ñëw naan da ngay.
Nañ ni ay militant dëgg la ñu am.
Maa ngi def silence radio rek, mais trop c'est trop aussi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.